Ñu ngi amati mbégte gu mag a mag di ànd ak yéen ci jotaay yi nga xam te ni baaxoon nañ ko di amee ak yéen. Tey nag mu nekk jotaay bu spécial. Li ko waral moo di tolluwaay réew mi. Xam ngeen ni jamono ji ni tembe réew mi toll na fu nga xam te ni nii jàpp nañ ni il faudra que ñu war a wax daal di yëkkati ay kàddu wax. Moo tax tey jii ñu ànd ak ki nga xam te ni foog naa ni kenn dootu ko présenté ti ci réew Sénégal. Ki may bëgg a wax moom moo di Cheikh Bara Ndiaye, nekk chroniqueur bu nga xam te nii foog naa ni bés bu Yàlla sàkk day bàyyi xelam di becc xalaatam ci lépp lu nga xam te ni soxal na tolluwaay réew Sénégal. Moo tax Cheikh bi ñu ngi am mbégte gu mag a mag di la dalal ci jotaay bi.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi lay nuyuwaat bu baax, di nuyu waa Sénégal set yëpp, di nuyu waa Sénégal ñi ci biir réew mi ak ñi ci bitim réew mi.
Alors Cheikh bi, gis nañ nga def benn déclaration par rapport ak actualité réew mi, nga joxe ci ay solution yu nga xam te ni jàpp nañ ni loolee mën na andi ak njàppandal ci situation réew mi. Déjà bëggoon nañu xam jamono ji nga xam te ni kenn yëkkatiwul kàddu wax, lu waral yow nga wax.
Waaw, li tax ma wax mooy Alxuraan dafa wax: kam min fi atin qalilatin alabat fi atin kasiratin bi isnillahi wallahu maa sabirin. Loolu nag maa ngi koy jàngal manifestant yi. Kooku ab yonant la woon bu doon xeex, Yàlla wàcceel ko laaye jooju. Bi ñuy xare Badar, suñ borom wax naag jullit ñi ne leen: xad kaana lakum ayatan fi fi'atayni taqataa fi'atun tuxaatil fi sabilillahi wa uxra kaafiratun tarawnahum mislihim rahyil ayni wallahu yu'ayyidu bi nasrihi man yaxsaau inna fi salika la ibratan li ulil absar. Kon Yàlla sax day fekk ab situation bu tege, mu sànni ca kàddoom ngir régler ko ba xambu taal bi ba dekk encouragé ñi doon xeex. Aaye yi ma jàng nag, boo ko déggee, ñi buñ ko firiloo ñiy xeex danañ xam ne man la Yàlla waxoon waa Badar rek laa leen di wax. Kon la Yàlla jëfandikoo ci atte, maanaam cib xeex, man loolu laa jëfandikoo rek, muy topp sunna Yàlla, waaw.
Kon lii mën nañ ko mëngale xare Badar.
Waaw, xam nga xare moom xare rek la, dañ koo defee woon Badar, foofa daa tudd Badar rek, waaye xare xare la. Xare Badar mën nañ koo toxal indee ko xarem Ndakaaru, mën nañ koo def xareb Tuubaa, def ko xareb Mbàkke. Lee ab xare mooy nit ko taxaw am loo jàkkaar lool, alerté ko, wax ko, mooy lim yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne man raa minkum munkaran, balaa ba hadis ba jeex, mooy boo gisee loo ay lu jaaduwut da nga koy aaye ak sa làmmiñ.
D'accord.
Boo ko mënta dindee ak aaye ak sa làmmiñ, na nga ko dindee ak sa loxo la wax, na nga ko dindee ak sa loxo. Boo ko mënoon nga dindi ko ak sa làmmiñ, boo ko mënut nga dindi ko ak sa doole.
D'accord.
Ci lañ mooy jiitu. Léegi nag dañ koo ñun dañ koo juutal, dañ koo njëkk gis ci suñuy bët, aaye ko ci suñuy làmmiñ, ñaawlu ko ci suñuy xol, mu të nit ñi taxaw di ko dindee ak seen loxo. Ndax itam bu amoon loo xam ne Sénégal dem def nañ ko fi tam jig ñu rek, jàpp naa ne kon Sénégal moom maanaam day weddi mboo day dem ci bibliothèque yi nekk ci àdduna bi yëpp mu lakk ko.
D'accord.
Maanaam kon Sénégal day weddi li nekk ci bibliothèque yi, weddi li nekk ci téere yi, weddi waxi borom xam-xam yëpp. Mooy am réew mu amut justice ba noppi bëgg am jàmm. Waaw. Loolu moom bu amoon nga xam ne kon Sénégal li borom xam-xam yi wax ak li àdduna tëral, Sénégal weddi na ko. Te ñun loolu lañ bëggoon, mooy dëkk boo xam ne amut justice, ñëpp xam nañ ko, ñëpp dof ndey day yor ak xeppam saaga ñëpp, ñu ne xaritu doomi président bi la, kon du dem kaso. Oustaz Assane Seck nga xam ne ba mu ko Yàlla bindee ba nim bi jaawee wax diineeg def lu baax dong la ko lañ ko xamee.
Dëgg la.
Benn araf yu gën a tuuti sax wi dof nday wax maanaam aggu ca, nga jël ne ràpp ci kaso bi.
Ñu koy nuyu au passage.
Bëgg nañu ñun suñ justice xàmmeewut doomi président, xàmmeewut noonu président. Ba pare bëgg ñoo gëmloo waat loolu ñun sénégalais yi, yu mel noonu moo andi yi am rek.
D'accord.
Léegi nag loolu moo tax. Ah, li am nii xare Badar la, xareb Dakar la ak xareb Touba ak xareb Sénégal rek.
Déet, mais contexte yi aussi bokkuñ, sëñ bi.
Lu ko wutale?
Ah, mais xare Badar lan moo taxoon ñuy xeex?
Dëgg, saxal dëgg ci penc mi donc.
Waaye diine foog naa la woon na.
Waa diine dëgg gi ci nekk doo nga tax muy diine ji di. Diine ji buñ dindi woon dëgg gi def cay fen, ku ci dem tamit sawara.
D'accord.
Buñ naan diine, dëgg gi nga ci roof doo nga tax. Lépp lu xoolal, Yàlla mooy alxaq, dëgg mooy Yàlla. Lu mu dugg loola nekk loolaay dëgg, lu mu dañ loola neen la. Li ñuy xeex dëgg la. Injustice dafa am Sénégal ak yeneen ak yeneen ak yeneen yu kenn mënta wàññiwaale. Léegi nag aw askan buñ taxawee di jéem a dindi loolu, loolu moom moo xare Badar benn la.
D'accord.
Amul lu leen wutale.
Mais yow lan moo tax kon, comme que loolu ab xare la, du nga ko sa xarem Ndakaaru, lan moo tax yow bokkoo ci ñooñu noonu di xeex instant bi ñu toll nii?
Waaw, yow da nga ma fekkut may xeex, wala li may def nii da nga ko bëgg a dindi cib xeex?
Li nga def ni xeex la.
Waaw, dama lay laaj rek, ndax li may def nii da nga ko bëgg a dindi ci xeex?
Damay laajte xeex bi tax ñuy wax actuellement bi am ci bi ngay naqaroo nii.
Waaw, xam nga xeex bi moom, ñiy xeex ci penc mi sax, boo leen bëggee photo ñu ne bu ma photo, bu ma filma.
Effectivement.
Waaw, kon nag defe naa ne bu fekkee ne da ngaa jàpp ne xeex rek mooy dem taxaw ci kaw tali bale di dóor ay birig, kon xamoo xeex yow.
D'accord.
Li may def nii, bu ma neexoon du ma ko def.
Effectivement.
Bu ma neexoon it ne président Macky Sall yaa nekk ci dëgg, jàppal gaa Waaw, xaaral, xaaral, xaaral.
Mais soo gisee ma koy wax mooy
Bu ma neexoon ne président bi, jàppal gaa yi ngeen duma leen, dañoo réew, comme ni ko ñëpp yi waxee, ay sàcc fi nekk ak i bandi. Su ma paree, enveloppe bu 5 millions dina ñëw dugg ci sama poche. Muñ gi ma muñ 5 millions yi président moomu di wax leneen, loolu dong ab xeex la.
D'accord, nangul naa la ko.
Accepté nga ko.
Accepté naa la
Waaw, bu ma neexoon sama kàddu gi rek ma dévier ko nii rek am ci 5 millions. Léegi nag li tax ma mën a muñ 5 millions yi, ah, taxaw féeteeg askan wi rek, loolu laay xeexe.
Mais yow da ngay bàyyi xel réew mi ni mu demee. Ngay gis ay politiciens yu nga xam te ni dañ naan xale yi génn leen ngeen xeex, comme xeex bi ñuy wax nii. Mais bu jamono ji ni amee, kenn du leen gis fenn.
Déedéet, man du ma wax génn leen ngeen xeex. Man dafa am, man ab sëriñ laa, da am baat yoo xam ne jékkuma ci daal.
Mu ngi noonu nag.
Ndax wóor na ma ne président bu demoon ba bëgg a jubóog gone yi, ñi xelam di njëkk a dem pour mu woo ma, ma wax wala mu xalaat loo ma nu may xalaat ba jàmm am.
Ci ngay bokk.
Ci la may wax, ci laay bokk. Comme nag nit boo dajeeg nit ñi, ngeen di jullit ñuy jullit, ngay nit ñuy nit, ngay góor ñuy góor, julli jot ñu ne la doxal jiital ñu, daa am yoo xam ne yow boo ca nekkee waru la. Mi ngi mel ne ma demoon ci sabar yee di fecc, kenn moomu ma, ma neexoon def ko, waaye daa jékkut ci man.
Dëgg la.
Ab sëriñ woote xeex ak ay woote insiste ay fitna jékkut ci moom, te su ma sañoon nit du am. Waaye nag nit nag bu fekkee diw daa yorub yaram di dóor, nga ñëwoon bëgg naan gone gi ñuy dóor noppil sa yuuxu yi, te waxoo ki yor yar bii dóor at fasoo yéene atte, te damaa bëgg atte atte bi, moo tax damaa bëgg ki yor yar bi di dóor ma ne ko bàyyil dóore bi. Te nag nit ñi li ñuy xeex injustice la, te dëgg la, te gëm naa loolu man.
Mais Cheikh bi wute nga Kon yow wute nga ak yenn sëriñ.
Waaw.
Wala sax
nit ñi nga wax ne nag kenn génnut.
Waaw.
Léegi yow bi nga xëyee ak léegi, kan ak kan nga ci seeteegul?
Ñoom. Bëri na.
Kan?
Bëri na, du ma dugg seen tur.
Waaw, kan la ci?
Du ma tudd seen tur.
Ah déet, kon kay waroon leen woon a junj.
Parce que jokkante nañu, jokkalante nañu ci téléphone yi.
Waaw.
Dewuma seen kër, waaye jokkalante nañu ci téléphone yi.
Dama ne bàyyi giñ bàyyi seen bopp, jàkkaarloog buur ni mu méttee, ak comme ci mën a doon ci ñi ngay wax, dem ba réew mi tàkk nga di leen woo di xool ba xam génn na ñoom déet rek, looloo lay wan ne ñooñu ay leader yi xeex lañ. Waaw, am na ñoo xam ne doo leen woo tey, xam nga ne génnuñu.
D'accord.
Waaw, fi ñu féete ci askan wi ba bu xeex amee ñi leen di xool ba xam ndax ñëw na ñoom ñëwunu, foofu la xeex mën a yem. Dara gënta garaaw ci àdduna exposé sa bopp, exposé sa jëmm ak say xalaat ci penc mi ngir defar penc. Nit bu nangoo loolu nangu na lépp. Am na ñoo xam ne nag dañ naan waaw, gone yi da ngeen a bàyyi seeni doom ca kër ga nuy xeex.
Waaw, loolu moo am aussi.
Waaw, gone yi dañoo bàyyi.
Loolu moo
Waaw, dama ne xam nga loolu moom daa am tontu lu yomb. Ku ne la da ngaa ku ne man mii damaa bàyyi sama baay ca penc ma, ca kër ga, ñëw di xeex. Sonko bàyyi ay doomam këram ñëw di xeex. Man bu ma indee sama baay, mu indi doomam. Kenn ñii dañoo denc seen baay ñëw di xeexloo bàyyi jàmbur, kii denc doomam ñëw di xeexloo doomi jàmbur. Affaire bi du problème mu ay doom nga koy xeex ak jëkkër a koy xeex. Affaire yu yëg-yëg la, koo bokkal yëg-yëg yéen a bokkub xeex, amul leneen. Yéen ñi ngeen di laaj dañoo mënta tontu rek, waaye loolu dong la, lu leer naññ la.
Sëñ bi, man li nga may tontu ni leerul de, man personnellement leerul si man, mais.
Ma ne Ma ne man damaa am baay.
Non, mais man li ma bëgg a wax Ñu jël exemple bu gën a clair ci li xew ci réew mi actuellement.
Waaw, dama ne man damaa am sama baay ma nga Touba. Waaw, dama ne Waa Li xew ci réew mi laa lay wax.
Ñi nekk ci mbedd mi nii.
Dama ne ñi nekk ci mbedd mi dañoo bàyyi seen baay seen kër ñëw ci penc mi di xeex.
Waaw. Waaw.
Ousmane Sonko bàyyi doomam ca kër ga ñëw di xeex. Léegi boo ne kii Ousmane Sonko indiwut doomam, da ngay xam ne gone gi nga koy wax daa bàyyi, daa jël bàyyub jàmbur di ko xeexloo, te moom mi ngi denc baayam. Dégg nga wax ji? Da Affaire baay ak say doom ak sa jëkkër ak say jabar du loolu.
Dégg naa.
Xeex affaire yëg-yëg la. Koo bokkal gëm sëñ Tuubaa ak maam Cheikh Rafal, yéen a bokk ak lu ngeen di xeex.
D'accord.
Koo bokkal gëm.
Kon xaw nga contradictoire tuuti, ndax kon yaa ngi encouragé xale yi nekk ci mbedd mi di xeex instant yi, sëñ bi.
De nan laa ko encouragé?
Ah, mais li nga wax ni bu fekkee ne ku nekk dafa am nooy xeexee.
Non. Aayewu ma ko de, aayewu. Non, dama ne xam nga man maay xëy di ñaan ci Yàlla.
Waaw.
Ne fu dëkk bu dëkk amut, dëgg amut, Yàlla bu fa jàmm am.
D'accord.
Loolu ba ma ko dalee ñaan yàgg na. Damaa yor ñaan goo xam ne ñaanuk arab la, lii ma lay wax ci yonante bi la bokk sax. Ñaan gi. Dégg nga, ndax ci ñaanuk Seydina Aliyu la, te dafa ñaan directement ne ñi nay Yàlla boo leen may dara, ñi am di joxe Yàlla na nga leen saxalal alal. Ku sax ci dëgg Yàlla na nga ko may jàmm, waaye ñi amul dëgg Yàlla bu ñu am jàmm.
D'accord, ñu ñëw ci sa solution yi nga wax, moo di ne Macky Sall, le président de la République, daal di wax ne du bokk.